Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ku gis li xam ne li daan xew xewatina. Tàkkusaan Serigne Babacar Sy, organisé par Daïra Sebiana, ñooy organisé tàkkusaan Serigne Babacar Sy le 6 janvier, incha Allahu rabbi. Mu ngi amee ci Géejawaay, waxi naa Nimzaat, esplanade école Daaru Rahman bi, côté bassin bi, waaye côté terrain yi def gi, incha Allahu rabbi. Ñu ngi si woo ñëpp. Le 6 la. Conférencier bi di suñu oustaz Maam Góor bu Tiwaawan, waaye ñiy tagg yonent bi di Mouhamed Fall, fa tabarakallah, ak Mouhamed Niang, incha Allahu rabbi, bi ñëpp xam. Kon nag ñu ngi woo ñëpp, incha Allahu rabbi. Le 6 janvier lay doon. Ñu ngi woo mbokku jullit yëpp, incha Allahu rabbi. Waaw, képp ku gis annonce bi nag, mooy si invitation, incha Allahu rabbi. Asalaamaaleykum. Waaye ñu ngi koy def nag si ndigalu le président daayira Sebiana di Cheikh Ahmed Tidiane Niang, incha Allahu rabbi. Ñu ngi koy defee lii si ndigalam. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.